Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen ñu topp saa su nekk di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme d'habitude, n'oubliez pas de vous abonner, de like, de partage, des commentaires. Mbokk yi, nu ànd ak Sandiogou ak jàngat yu ama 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 am solo yi nga xam ne def na ko si penc mi, ay leeral surtout jëm si kàddu yi nga xam ne Pape Djibril Fall yëkkati na ko, wax ne Ousmane Sonko demam fële sa diaspora demul woon ngir Sénégal, demul woon, waaye dafa demoon ngir waa Pastef, dafa demoon ngir seeti waa Pastef. Dinañ si ñëw jàngat yi si Sandiogou def. Ki nga xam ne moo di Abdou Karim Gueye, moom it kàddu yi mu yëkkati, wax ay prétexte que ne daal moom li tax àndut ak Pastef lii la, dafa am luñ ko digoon, luñ ko waxoon, defuñu si dara, moo tax mu gedd Pastef. Dinañ si ñëw kàddu yi nga xam ne kii di Bouba Ndour wax na ko, maanaam jéggalu gu muy wër di jéggalu ñëw na si moom Bouba Ndour, mel ni daal nee na Karim mu bàyyi loolu. Dinañ si ñëw ak ay jàngat yu amawoon solo. Opposant bi, manifestation bi nga xam ne doon nañ ko amal, loolu lépp dinañ si ñëw, mbokk yi, ak fële sa Sen TV ka fa génn di wax ay kàddu ne daal kii di premier ministre Ousmane Sonko dafa bëgg maanaam cotisation, da koo bëgg daal. Loolu tamit dinañ si ñëw ànd si ak Sandiogou, mbokk yi. Loolu lépp ak ay révélation yu am amoon solo, waaye ay analyse yu pertinence comme ni mu koy defee saa su nekk.
Mbokk yi ak xarit yi, dañuy waxtaan ci li nga xamante ni bi mooy li xew démb, muy manifestation bi nga xam ni opposition amal na ko. Bi ñu ko amalee ba pare, jàpp nañ ni am nañ ndam, am ñeneen ñoo xamante ni bi jàpp nañ ni amuñu ndam. Léegi nag ban ni nga xamante ni bi noonu laa koy jàngale, du ma ñëw ci ne am nañ ndam wala amuñu ndam, mais damay teg carte yi ci table ji rek, ku ne xam li nga xamante ni bi mooy li sa cër, maanaam nga comprendre li xew lan la, li xewoon démb lan la. Parce que soxlawut ngay wax nit ki ne ndam la wala du ndam, parce que am na foo xamante ni fii boo ko fa dugalee mbir yi rek, ñoom loolu lañ bëgg, parce que bëgguñu yëf yi carrément leer. Bu ñu sañoon ci ping pong boobu moom la ñi nga xamante ni bii ñooy ñi yor nguur gi di nekk ak ñoom, parce que loolu mooy li leen gënal. Bu ko defee mu doon coow, da nga leen di wax rek ñu xool yëf yi lan la. Dañuy dem élection présidentielle. Bi ñuy dem élection, mu am ay candidat, mu am ku ñuy wax Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak yeneen candidat yoo xamante ni bi ña nga tudd neneen ak neneen. Ñu ne ñii ñooy ñi nga xamante ni bi ñooy opposition bi Amadou Ba doon incarné daanaka li nga xamante ni bi moom la ñuy wax continuité. Ba ñu demee élection, ku nekk teg programme am, ñu dem vote premier tour. Ki ñuy wax président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu nekkoon candidat, daal dee am 54%. Kon la voté am na 46% yoo xamante ni bi ànduñu ak moom, waaye 54% fal nañ ko ne ko yow lañu àndal. Ñu toogaat ab diir, opposition, maanaam ñi nga xamante ni bi ñoo nekkoon majorité ca Assemblée nationale, doonoon li nga xamante ni bi ñoom ñooy wax ku jéggi di ko galgal. Ñu daal di dem élection législative. Ba ñu demee élection législative, ñu jox ko 130 députés, les autres séddoo la nga xamante ni bi mooy la des. Donc mais bu ñu xaymawaatee, dañuy wax ne yeggaat na ci 54% yi nga xamante ni bi moom la amoon ca présidentielle président, maanaam yeggaat nañ ci daanaka lu toll noonu, ba tax mu jariñ leen ñu am 130 députés. Les autres kon ba tey dañuy wax ne 46% yoo xamante ni bi ba tey ànduñu ak moom. Léegi nag ñu jël marche opposition bi, 46% yooyu, ñi nga xam ni ànduñu ak président Bassirou Diomaye Faye, ànduñu ak le premier ministre Ousmane Sonko, kon Mat nañ ci réew mi lu ëpp million lu topp. Léegi nag ñooñu ñoo waroon a génn démb pour convaincre 46% yooyu pour ñu mobiliser. Léegi nag nañu xayma ci 46% yooyu ak li ñu gis, ndax dafa am ñu découragé, ñoo xamante ni bii gëmatuñu opposition bi ba tax wuyu ji wuñ leen. Parce que jàpp naa ni 46% yooyu, su fekkonte ni ñoom ci seen jëmmi bopp gëm nañ opposition bi dëggantaan, bu ñu génnee war nañoo yëg ni 46% génn nañ, parce que war nañu sax mën a am ci pénc mi lu mu gàtt gàtt lu war a mat 100 000 personnes yoo xamante ni bi war na mën a nekk ci pénc bi. Parce que ñi contre Ousmane Sonko, contre président Diomaye, wane ko ci ay élection, ëpp nañ million lu topp. Mais lu tax ñooñu génnuñu pour wuyu si ñi nga xamante ni bii soi-disant ñooy opposition bi? Foofu la problème bi nekk. Problème bi nekkul ci ñoom mobiliser nañ wala mobiliser wuñ, parce que bu ngeen tumee ci cadre boobu rek problème de dem. Mais lan moo tax ñoom mënuñu convaincre 46% yi nga xamante ni bii ñoom ci seen jëmmi bopp ànduñu ak Diomaye, ànduñu ak Sonko, ànduñu maanaam parti au pouvoir? Lu tax ñooñu mënuñu leen a convaincre ba mën cee am 100 000 personnes? Foofu la problème bi ne. Moo tax bu ngeen leen bàyyee ñu dem ci beneen réflexion, ngeen dégg di réfléchir que ni mobiliser nañoo mobiliser wu, déedéet, du foofu du problème bi. Problème bi nga nekk ci ñoom, lan moo mën a tere ñu mën a convaincre ci ñi àndut ak président, nga xamante ni ànduñu gouvernement bi, nga xam ni wane nañ ko ñoom ci élection présidentielle, wane nañ ko ci élection législative? Lu tax ñooñu génnuñu? Loolu mooy laaj bi. Ñooñu lan moo tax, ak ñoom li ñu diaboliser yépp ak li ñu wax yépp, lu tax ñooñu génnuñu? Ndax ñooñu dañoo xemmeliku? Foofu lañu war a poser question, parce que question bi foofu la nekk. Parce que man jàpp naa ni opposition bi dajaloowee, ñoom ñëpp ñu àndandoo wax ni dañoo bañ Ousmane Sonko, ànduñu ci gouvernement bi ni muy doxee, ndax ci seen biir léegi dafa am ñoo xamante ni bii dañoo ximmiliku, xam ni kat ñii ñi ngi doxal réew mi, ba tax ñu bañ a wuyu si ñi nga xamante ni bii ñooy opposition bi. Parce que ñoom wane nañ ko woon ci ay carte, jógoon dem voté ji, dal di ne ànduñu pour Diomaye nekk président, dal di ne ànduñu pour Diomaye dal de nekk majorité ci Assemblée nationale. Jóg nañ dem voté ji. Mais bi la yoon ñooñu dañoo jógut dem wuyu ji ngir ñu xam ne ñi ngi nii. Lan moo tax ñooñu jóguñu? Kon loolu mooy wane ni am na ñu bari ñoo xamante ni bi nguur gi dawale luy tolloog 2 at, commencé nañoo nangul doxalin bi nga xamante ni bi moom la nguur gi di doxal. Wane nañ ñu démb ne nangu nañ, am na ñoo xam ne nangu nañ ni nguur gi mi ngi doxal. Parce que ñooñu suñu génnoon kon doon na nekk loo xamante ni dinañ ne ah, li fi nekkoon day ngi fi. Waaye ñooñu lañu gisut ñu génn. Parce que problème bi du ku jóge Pastef wala ku jóge ci ñi nga xamante ni bi ñooy nguur gi dem wuy ji marche bi, mais problème bi mi ngi nekk ci ñi nga xam ni ànduñu woon ak nguur gi te demuñu wuy ji marche bi. Foofu la problème bi ne, demuñu wuy ji. Boo xoolee mbooloo mi di nga xam ni ñi contrôle Jomaay ak ñi contrôle Sonko dafa gën a néew. Ñi contre nguuru Pastef ñi ngi gën a wàññeeku, ñi ngi gën a wàññeeku. Loolu mooy lii taxawaay bi nga xamante ni moom la marche bi wane démb, lii la marche bi wane.
Mais marche bi nag, bu ko ku mel ni Karim jëlee, moom jàppee ko trophée, c'est normal moom mu jàppee ko trophée, parce que moom bokkul ci benn parti, moom mën na nekk ndam ci moom. Mais politicien bi nga xamante ni bi xam na comprendre ay chiffres, xam jëf yi, dina xam ni échec na, dina xam ni dese nañ leen liggéey bu rëy, dinañ xam ni ñi nga xam ni ñoom lañ jiital, ñu leen jox micro, ñooñu lu leen impressionné dafa yomb, dafa yomb. Mais wan nañ leen ne leen ñi xam moom xam nañ ni laa lii moom wax dëgg fa Yàlla, lii moom doxut, parce que ñun ñi àndutoo nag nguur gi nga xam ne wane nañ ko ci ñaari élection, ñooñu sax ñun mënuñoo convaincre plus de 100 000 personnes ñu génn. Kon problème am na ci loo xamante ne bi ñi contrôle wane nañ ni ëpp nañ 1 million de personnes, mënoo génne 100 000 personnes ci ñooñu. Kon cela veut dire que échec total de toute l'opposition réunie. Donc waroon nañoo mën a génne lu mu gàtt gàtt, waroon nañoo mën a convaincre plus de 200 000 personnes ñu mën a wàcc ci mbedd mi. Mais le fait que mënuñu fexe réussir loolu, cela veut dire que ni échec la. Man foofu laa tënk ni échec la, parce que li contre nguur gi mi ngi wàññeeku. Marche bi mi ngi wane ni li gouvernement bi di def mi ngi gën a convaincre ñoo xamante ni ànduñu woon ak moom démb. Te bu doon dañuy dem ci élection, doon na gën a leeraat ne ñi ànd ak nguur gi ak ñi nga xam ne bëgg nañ réew mi tegu ci yoon vraiment ñooy ñi nga xam ni ñooy ñëpp. Mbokk yi ak xarit yi, ginnaaw bi nga xamante ni bii jóge nañu ci kooku, dafa am benn vidéo, benn waay boo xam ne ñu ngi naan ko Bamba, Bamba la tudd, mi ngi nekk Sen TV. Gaa yi tuddee leen kër gaa yi. Dafa am question bu mu posé, ndax question bi question la wala day saboté ak lu mu ci mën a doon rek, ñun ñu profité ci tontuwaale ko. Ñu déglu kàddu yi nga xam ne moom la yëkkati jëmale ko ci premier ministre Ousmane Sonko. Je vous en prie.
Ousmane Sonko ak cotisation, lan mooy problème bi? Ousmane Sonko moom bëgg na cotisation ah. Non mais c'est vrai, lu ñu wax mu ne cotisation.
Waaw.
Askan boo xamante ne yow cotiser, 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 cotiser. Yow ba nga nekkee dans l'opposition ba léegi ñu ngi cotiser, da ngaa fàtte ñun askan ñu ngi cotiser ba léegi ak moom.
Dañuy leen
cotiser boo xamante ne Cheikh Tidiane kañ la ñuy teggi, kenn du xam kuy teggi. Natt boo xamante doo xam kuy teggi, dañuy cotiser rek di natt rek te kenn teggeegul. Ñu bëgg na nga ñëw teggil ñu ndax réew mi mën a naat. Bul fàtte ne ba muy opposé wu da daan woo.
Mais teg mais li ngay wax.
Ah mais non, c'est vrai, natt boo xam ne kenn teggu
Mais militant mi lay waxal ñu natt.
Man ñun bokkuñu si réew mi xanaa.
Mais je pense.
Non, mais lii pour réew mi la, pour réew mi ñëpp ñëw jàpp si. Mais dañ koo bëgg a wax ne ko ñun en réalité fii lay doon xamee ne fii la Ousmane Sonko doo xamee ne ñun amuñu jafe-jafe ak moom, ñun amuñu haine si moom, ñun réewu Sénégal moo nekk suñu kaw, kenn nekkul, nekkuñu si problème nit ñi. Mais dañ koo xamal ne ko comme yow dañoo waxoon ne ñu sacrifié wu, ñëpp sacrifié wu nañu, ñëpp di cotiser, ñëpp di natt, ñëpp di natt ba ngay opposé wu, loo soxla ñu natt, loo woote ñu natt. Ba bëgg dem da ngaa woote Grand Théâtre, Dakar Arena, nit ñi natt ba tey kenn teggeegul, nga bëgg ñu continuer natt ba nga ñëw au pouvoir.
Mbokk yi, kàddu yi mooy yi nga xam ni moom la waa ji yëkkati, ñu koy wax Bamba, nga xam ni nit ñaa ngi koy partagé, ñu bari partagé nañ ko, gis naa ko ci réseaux sociaux yi. Ma ne peut-être day laaj, bu fekkente ni bii nit ki dafa laaj te xamul, ñu tontu ko. Bu dee day saboté aussi tamit, peut-être ñenn ñi koy partagé am na ñoo xamante ni bii xam nañ. Daf ne natt boo xamante ni bii dañuy natt te kenn tekkeegut. Daan ne Ousmane Sonko lan mooy problème mu cotisation? Cotisation du problème, solution la. Nañ leen cotiser, nañ leen cotiser pour régler problème. Lii problème mooy kii ñëw di la laaj, di la jox ba noppi ne la dama ñëw ngir dimbali la, ëllëg si biir nga fal ko, laajoo ko fu mu jëlee xaalis bi nga xamante ni bi moom la la doon jox, moom la lay pasar pasare. Mooy xaalis ban lu waral lii? Damaa bëgg a defar réew mi rek, mu yëkkati ay millions yu bari yoo xamante ni bi daf ko jël di la ko séddale. Loolu moo nekkoon problème bi.
Mais kaay leen ñu cotiser pour nu ñu mën a def pour def sunu campagne. Loolu solution la. Te moom yëgut ni teggi nañ bu yàgg. Dañ doon cotiser pour dem élection jël nguur. Kuy président de la République? Bassirou Diomaye Faye. Pastef teggi na. Boo teggi natt bi gën a mag, ñu demaat natt mooy bi ngay wax noonu ne Dakar Arena bi ñu wootee dañoo nattaatoon pour ëppale ay député ci Assemblée nationale. Bi ñu teggee, ñaata député la Pastef am? 130 députés. Kon yëgoo ni gaa yaa ngi teggi. Natt bi pour lan la? Bi nga xamante ne bi ci lañ woo diaspora bi, ba natt bi pour lan la? Dañu woote natt ngir relancer ay projet. C'est que il faut suivre yëf yi pour comprendre li ñuy teg lan la. Dañu tegoon pour jël nguur gi. Nit ñi dañu cotiser woon pour ñu jël nguur gi, mu jóge ci loxoy Macky Sall, jóge ci loxoy APR, jóge ci loxoy système bi, dem ci loxoy anti système. Loolu am na wala amut? Bañ ñëwee ay député di galgal, ñu ne ah, nañu cotiser waat, demaat élection. Ñoo falu de, waaye du ñu jël alalu réew mi. Lii mooy li nga xam ne mooy li président wax, premier ministre wax ko, maanaam jëluñu alalu réew mi pour campagne ko comme ni ko ñeneen ñi doon defee. Waaye yéen sénégalais, yéen ñi ñu fal, ñëw leen ñu cotiser waat pour jëli ji Assemblée nationale. Sénégalais yi joxe, ñu tegg 130 députés. Kon yow yëgoo ni gaa yaa ngi teggi. Yow daal natt yi yaa ngi koy yëg, waaye yëgoo tegg yi. Mooy ñàkk a comprendre li ñuy wax lan la. Ñàkk a comprendre fii la bët mën a yem. Maanaam lii mooy ñàkk a comprendre toog di wax. Mais li garaaw mooy non seulement moom comprendre wut, mais ñi bokkal ci plateau bi yëpp comprendre ñu li xew. Wa ilaa bu ñu comprendre it, kon dañuy toog di tappale. Parce que jàpp naa ni bile yoon lan la premier ministre wax diaspora bi? Dafa may projet yoo xam ne moom lañ bëgg a lancer. Bañ nañu dem di lebi ci ay bor yoo xamante ni bi dañ ñu ciy tegal ay taux yoo xam ne yu doy waar la. Ñi doon xeex di joxe seen xaalis ba tax nguur gi egsi, ñooñu état bi daf leen a soxla ba nëgëni pour ñu lancer yëf yi. Loolu nag diaspora bi ñoom sax dafa am ñoo xamante ni bi ña nga woon ca xalaat yooyu. Dafa am ay sénégalais yu dajaloo wax ni dañu bëgg di cotiser, di participer ci seen réew. Ña nga nekk bitim réew, mais di jël alal di ko def ci biir réew mi, loo xam ne dañ koy may réew mi. Mais gouvernement bi dana leen déedéet, am na leneen li ngeen yor, du caagi ni da ngeen koy maye, waaye da ngeen koy lebal réew mi, waaye réew mi bu leen koy fay da ngeen ci am intérêt. Lii mooy li nga xamante ni bii bile yoon laajatuñ la loo xam ne da ngay jël rek di def, déedéet, waaye dañ ne la léegi dugalal, waaye li ngay dugal da lay jural. Yëf yi romb na foofu, sëñ bi. Yëf yi romb na fi nga nekk nii. Lii problème mu Sénégal yi nag mooy parfois ñun ñiy toog di wax dañoo jàpp ni ñi ñuy déglu ñoo leen gën a muus. Foofu la erreur bi ne, maanaam ñi lay déglu ñoo la gën a yeewu 100 000 yoon, ñoo la gën a xam liy dew. Loolu mooy yëf yi. Maanaam yéen ñi nga xamante ni da ngeen daan toog di manipuler que diaboliser, lii seen problème, da ngeen a nekk ci mission impossible. Parce que li tax ngeen nekk ci mission impossible, mënatu leen a xamu leen, yëgu leen wala xamu leen ni ñii ngeen di waxal ñoo leen gën a xam li xew. Diaspora ngeen bëgg a manipuler, yéen a ngi nelaw, da ngeen di nelaw. Diaspora ngeen bëgg a manipuler, yéen a ngi nelaw. Donc boo yëgutoon ni teggi nañ, kañ la ñuy teggi? Président Diomaye mooy président de la République. Ba ñëpp tegee seen caution, caution bi nga xamante ni bi moom lañ ko cotiser tegal ko, caution bi nga xamante ni bi moom la militant yi dajale ngir gars yi mën a wër Sénégal campagne, lañ doon cotiser di ko teg.
Dañ doon natt pour Pastef jël nguur gi, président Diomaye moo teggi. Ñaareelu élection bi nga xamante ni bii premier ministre woote waat na cotisation. Ba ñu wootee cotisation, c'est pour l'Assemblée nationale. Parti yépp cotisé, dem dugal seen caution. Kan moo fa war, ñan ñoo fa bëgg a ëpp député? Ba ñu paree, 130 député la Pastef teggi. Loolu mooy natt ba. Bi la yoon nguur gi dafa woot diaspora pour ñu nattaat, waaye bi la yoon natt la boo xamante ni bii doonatul nguur gi mooy teggi, waaye yow may natt bi la yoon da ngay teggi. Ñi ngi lay soog a wax natt boo xam ni pare nañ pour kii natt teggi. Lii defe naa leer na. Kon defe naa ni bu fekkee ne da nga doon laaj rek, question baa ngi noonu, tontu nañ la ci. Mbokk yi ak xarit yi, dañuy ànd continuer dem déglu ki nga xam ni moom la ñuy wax Pape Djibril Fall. Demu premier ministre ci fi nga xamante ni fii moom la ñuy wax diaspora bi, daf ko ñaawlu parce que nee na dafa dem seetiwul ay sénégalais, waaye waa Pastef la doon seeti. Ñu déglu Pape Djibril, je vous en prie.
Détournement de deniers publics la def, parce que dafa jël avion de commandement du Sénégal, avion bu Sénégal la jël avec tout le dispositif du premier ministre, daal di dem rencontrer ay nitu Pastef, alors que bu dee da ngaa jël moyen Sénégal, sénégalais yi nga war a rencontrer. Donc aujourd'hui, les dirigeants que nous avons, ils sont clivants, ils sont claniques et ils ont privilégié le camp au détriment de la patrie. Te loolu musiba lay jur ci réew mi, musiba lay jur ci réew mi. Yabuñu kenn nag ba ne kenn du wax lu ñu ñaar la ñuy reprocher sénégalais yi: délit d'opinion ak délit d'ambition.
Mbokk yi, xarit yi, kàddu yi ma yi nga xam ni moom la Pape Djibril Fall yëkkati, mu nekk kàddu yoo xam ni jàpp naa ni Pape Djibril bokk na ci nit ñi nga xam ni laataan ñuy wax war nañu xoolaat, dégluwaat seen xel bu baax laataan ñuy wax. Maanaam paren saay wax bal la, bu xasee ba jib rek jeex na. Accident yi gën a garaaw ci àddina mooy làmmiñ, te Pape ci loolu la dëkk. Pape Djibril Fall daf ne détournement deniers publics parce que premier ministre dafa jël avion bi dem bitim réew seeti ji wut sénégalais yi, waaye waa Pastef la seeti. Donc génne na waa Pastef ci sénégalais yi ci biir wax yi nga xamante ni bi moom la wax. Seeti ji wut sénégalais yi, mais waa Pastef la seeti. Loolu di loo xamante ni waxi caaxaan la, parce que premier ministre bi mu demee, lan la doon waxtaan ak diaspora Sénégal? Parce que dama bëgg a wax Pape Djibril ne ko premier ministre, même bu fekkoon te ni dafa jóge fii ne maa ngi dem Ndar, bu boobaa it lii ngay wax, parce que dana fees ba nga jaaxal la nga ne encore ña fa ñëw ñëpp waa Pastef la. Bu jógee ne maa ngi dem Louga, di nga ne ña fa ñëw waa Pastef la. Bu jógee ne maa ngi dem Ziguinchor, da nga ne ña fa nekk waa Pastef la. Mais li am solo mooy li premier ministre li ko yëkkati ak li mu doon wax, loolu nga war a focus. Maanaam damay seeti diaspora Sénégal, ndax ba mu fa demee lan la doon wax ak ñoom? Li mu wax ak ñoom lan la? Li mu wax ak ñoom yëpp lu concerné réew mi la. Ba ci lii nga xamante ni moom ngeen def sax, nguur gu tànn, ñu ne premier ministre tànn, ngeen ne da ngeen di marche. C'est parce que lu tax ngeen di marche? Parce que premier ministre bi tànn na gouvernement, lii la ñuy marche. Ba mu fa demee, lan la doon wax ak ñi nga xamante ni bi ñooy sénégalais yi? Waxtaan na ak ñoom ci jafe-jafe yi nga xam ne mooy jafe-jafe réew mi. Plan de redressement bi mu présenté leen ko. Ginnaaw ñoom biñ nekk ay sénégalais yoo xam ne dañ ci participer lu rëy, mu ñëw wax leen ne leen plan de redressement bi de lii ak lii la, waaye yéen diaspora dañ leen cee soxla, dañ leen cee soxla ngir ngeen suqali seen réew. Wax leen ba fàttali leen ne leen diaspora Italie bi nekkoon États-Unis Daanaka bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo defar Italie. Ne leen yéen nag dañu leen di tàllal loxo pour ngeen ñëw, parce que xam nañ ni comprendre ngeen enjeu yi. Ba mu demee de, waxalu fa boppam, waaye lam fa doon wax ngir réew mi la. C'est que nag yéen seen problème nit ki la. Bu ñu waxee Ousmane, Ousmane buy wax nga yëg ni réew mi lay waxal, maanaam ñëpp lay yamale, maanaam réew mi lay waxal. Mais yéen bu ngeen di wax, Ousmane rek ngeen di wax. Loolu mooy seen problème yéen ak Ousmane Sonko. C'est que bu ngeen di wax day dem ba mujj gi seeni wax day suufe suufe goo xamante ni gii kenn mënu la wax ban niveau ngeen nekk, parce que day suufe, parce que nit ngeen di gis. Mais ki ngeen di waxal moom buy wax réew la ñuy gis ni moom lay waxal. Loolu mooy seen différence. Moo tax bu nit ñi xalaatee Ousmane Sonko rek réew mi la ñuy xalaat, mais bu nit ñi xalaatee opposition bi rek Ousmane Sonko la ñuy xalaat. Parce que yéen opposition seeni wax yépp jëmut lu dul ci nit, mais Ousmane Sonko ay waxam jëmut lu dul ci réew. Loolu mooy seen différence. Léeg-léeg bu premier ministre waxatee dara, balaa ngeen a dem di tontu, di njëkkalante ay micro, di jéem a wengal wax ji, déglu leen wax ji ba pare. Peut-être bu ngeen di déglu wax ji, di ngeen ko déglu ak di ko dégloo ak xel te bañ koo dégloo xol, di ngeen ko mën a dégg. Mais pareen saa yi man damay leen di déglu, déglu premier ministre mu wax, ma déglu leen ngeen wax, ngeen jël wax ji waxee ko noo xam dama naan mais ñii lan lañ doon dégloo premier ministre. Déglu ngeen ko dégloo xel. Moo tax chaque jour ngeen di passer à côté ci seeni analyse ak ci seeni wax, da ngeen di passer chaque jour à côté. Boo demee ba jël ñi nga xam ne ñooy diaspora bi, nga ne leen yéen premier ministre waru fee ñëw parce que ña fa nekk, ñi fa nekkoon duñu ay sénégalais, daanaka noonu nga wax, maanaam ñamu seeti ay ñooñam la, yëfu partisan la. Premier ministre dane damay seeti diaspora sénégalais. Diaspora sénégalais nag képp koo xamante ni ki nag man dane man Pape Djibril laa àndal waaye du ma dem, moo ca génne bopp. Loolu kenn mënu ci dara. Keneen bu ne man diw laa àndal, bon man du ma dem, tañ ne la diaspora sénégalais. Donc loolu mooy seen problème, parce que amul kenn koo xamante ni kii tey ca diaspora ba ak foo mën a bokk, le fait que ñu ne la diaspora Sénégal laay seet la, yow war nga dem. Bu fekkente ni bi mën ngaa dem quoi, war nga dem, mais waroo wax ne damay toog c'est parce que ànduma ak Ousmane Sonko, parce que bu boobaa yow yaa am problème. Kane ànduma ak Ousmane Sonko dew ma, kooku moo am problème. Mais Ousmane Sonko moom bi muy dem waxut ne waa Pastef laay seeti, dane diaspora Sénégal laay seeti, diaspora sénégalais. Yow nga nekk ca diaspora ba nag daal di taxaw ne man non, man ànduma ak moom, c'est parce que man Pape Djibril Fall laa àndal. Kooku moom moo toog toogam. Léegi nag kooku toog toom boobu mu toog ba tax demut, bu mu tax nag nga ne premier ministre ay ñooñam la doon seeti, parce que premier ministre moom li mu wax leer na, diaspora Sénégal bi lay seeti ji. Ñan ñoo organiser yëf ya? Ambassade Sénégal ba fa ne ñoo organiser yëf yi, teg yëf yëpp ci fi ñu ko war a teg. Nekkul yëfu parti, mais yëfu sénégalais la. Léegi yow nga toog ne man bokkuma ci parce que ànduma ak waa ji, kooku yow la, mais bul ne nag waa ji nag wax dëgg fa Yàlla moom la quoi. Donc Pape Djibril, il faut ngeen gën a delloo seen xel yi, gën a xóotal seeni xalaat, parce que tamit ni ngeen di xalaatee dafa terre à terre trop waay, dafa terre à terre lool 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 lool. Mbokk yaa xarit yi, ñu àndandoo déglu Karim Xrum Xax. Karim nee na dafay expliquer li tax mu bàyyi Sonko. Ñu déglu Karim, je vous en prie.
Yu bari nag yoo xam ni lu ci mel ni ay fonds politique dafa xaraam, xaraam ak dagan ci ñoom lañ ko déggee ci histoire politique bu Sénégal. Lu mel ni Bàyyi di siège ci conseil de la magistrature bi, président ko waxoon ba mu leer, ñu dégg ko. Lu mel ni criminalisation de l'homosexualité, mu nekk loo xam ni maanaam rêve la woon, parce que dañoo gis ne à chaque fois les politiques dañ ko doon moytu, te ba léegi les politiques dañ koy moytu. Opposition bi li ci war a bari yëpp ba léegi dañ koy moytu. C'est-à-dire ñu loolu ñoom ñu jël engagement yi taxaw ne ñoom bu ñu toogee, li ñu njëkk a def mooy am majorité Assemblée nationale, dañuy criminaliser homosexualité. Muy bu ñu cité li engagement yi ñu jël, dafa nekk loo xam ne dafa doon marqué peuple sénégalais bi ci style politique bi ñu indi, xar kanamu beneen xar kanamu politique musul am Sénégal. Mooy ñun de yoruñ dara, amuñ dara, yéen bu fekkee bëgg ngeen, ñun dañu ñëw pour defar Sénégal. Don de soi la ñuy def. Dañuy commencer d'abord ci ay cagnotte, lu nit am na nga ñëw def ko ci parti bi. Yeneen politiciens yi dañuy dem jël àllu réew mi ba noppi ñëw leen ko joxaat pour ngeen topp leen, ñu amuñu luñ jox kenn. Ay actes yu extraordinaire laa wax, du ma ne sax yu kii, mais yu rafet, indi beneen discours bu yaatu bu doy waar loo xam ni Sénégal musuñoo rêvé loolu. C'est-à-dire ñun les activistes par exemple, ñi nga xam ne ñun ay lanceurs d'alerte lañ, man par exemple après dama doon jël position carrément, te loolu ñun daawuñ ko d'habitude, ñun du suñu rôle, mais dañ jàppoon ni Sénégal tolloon na foo xam ni homme politique ñëw ne la man su ma ñun suñu toogee dañuy génn ci franc CFA, nga xam ne rêve la woon ci ñun, rêve la woon quoi. Dañ doon toog di ko di xool ay ñoom Thomas Sankara di ko wax, ñu koy gis, di ko gis, di gis ay xam nga ñun mu nekk loo xam ne lu rëy la woon suñu souveraineté monétaire, ñu xam dañoo gëm ne lii bokk na si li nga xam ne moo tardel Afrique, ñàkk moom seen bopp ci côté, surtout côté économique, li téye Afrique loolu la. Alors yooyu yu ak ressources naturelles yi ñu waxoon, minières yi, naan contrat yi li gars yi si am 10 % la, c'est que sorti kérosène fële bu xëyee, xam nga am ay yu bees yu ñu wax, xam nga lu la gars yi nekk bleu ci information yooyu, indi ba indi ñu ay vidéo yoo xam ni pétrole Sénégal fii nii di ñu wan loo xam depuis 1960 la ñuy exploiter pétrole Sénégal di ko yóbbu. Wane fi image yu yàgg, mi ngi woon sama chaîne YouTube, dafa ay c'est-à-dire yu bari yoo xam ni mu tombé nag Sénégal yi am fu ñu tolloon aussi, am xeex yi ñu doon xeex avant. Loolu nag tax ñun ñu jug nekk ay lanceurs d'alerte, jug na ah affaire bi nag gars yi Pastef la. Man ma toog ak Ousmane Sonko suñuy live, nous étions très influencés si réseaux sociaux yi. Ma teg sama questionnaire parce que ñun dañu mës a gëm ni ñaar fekk doxul, fekk dañul, Sénégal du dem fenn. Ku ñëw ci politique te lijjanti woo loolu, bëggoo defar Sénégal. Mooy lan? Mooy fonds politique, mooy ñàkk libéré justice sénégalaise. Fekk procureur mi ngi diggee ci ndigalu ministre de la justice, mi ngi jugee ci ndigalu ministre de la justice, ndigalu mi ngi jugee ci premier ministre wala président, justice moomul boppam. Kon dañuy gis ni ba léegi dara du leer. Alors ñoom nag ñu waxoon ñu yooyu ak li fi xew, nga xamante ni Sonko dafa jot mu taxaw croiser les bras, ñu convoqué ko, mu ne demuma, ñu wàcc ci mbedd mi ne ko bul dem. Lu tax? Ñu ne ko parce que justice amu fi, dañ la bëgg éliminer comme ni ñu éliminer Karim Wade, dañ la bëgg éliminer comme ni ñu.
Mbokk yi, kàddu yi mooy yi nga xam ni moom la Karim yëkkati, maanaam mu ne mooy prétexte am tey mu bañ a ànd ak ki nga xamante ni kii moom la ñuy wax Pastef. Li tax àndutut ak kii, xam nga Karim moom Yàlla da koo nattu. Ñi mu doon wax démb yëpp, tey mi ngi xëy di leen jéggalu. Waaw, jéggaloom yooyu man sax nee naa góor jigéen ñi mën nañoo dundee yaakaar. Xam naa bu Karim xëyee bis dem toog ci kuréelu góor jigéen ñi ne leen maa ngi leen di jéggalu, bu mu leen bett, parce que jàpp naa ni am na yu bari yoo xam ne bi yaakaaru leen woon ni bés dana jot mu am, te mi ngi nii di am, ngeen koy gis. Kon loolu bés bu amee tamit bu mu leen bett, bés bu ngeen déggee Karim toog ci biir góor jigéen ñi di leen jéggalu, bu mu leen bett, parce que ku ne ma woon Karim dina jéggalu Macky Sall, du ma ko gëm. Ku ne ma woon Karim dina jéggalu TFM, du ngeen ko gëm. Ku ne leen woon Karim dina dem ci Mouhamed Ndiaye mi doon revue de presse mbirum imam Alioune Badara Ndaw, nga xam ne bii dañ ko cee mere mere yoo xamante ni bii, ku ne leen woon Karim dina toog di ko jéggul, du ngeen ko gëm. Kon bu Karim toogee bés ngeen gis ko moo kuréelu góor jigéen ñu toog mu ne leen maa ngi leen di jéggulu tamit, loolu bu amee bu mu leen bett, parce que lu ne mën naa am ak Karim. Karim nag sunu borom da koo nattu. Lii mu ñëw di wax ci chaîne am, moom moo demoon di interviewer premier ministre Ousmane Sonko. Boobu mi ngi nekk candidat, boobu nekkutoon premier ministre. Karim mi moo ko doon interroger. Premier ministre wax ko ci fonds politique ni ñu koy doxalee, mu ne pour moom dafa araam. Bi muy wax, live bi dagg.
Ñu reprendre Ousmane Sonko ne ko may ma, parce que am na loo xam ne boo koy wax te yeggalee ko, bañoon koo tàmbali sax mooy li gën. Daan ne niñ koy doxalee, waaye daan ne dañu ko war a encadrer, daan ne fonds politique dañ ko war a encadrer, am ñoo xamante ni bi dañ ko xam, parce que am na lu état di def loo xamante ni bi kenn du ko def bëccëg, maanaam kenn du ko def mu leer, kenn mënu ko def mu leer, te loolu dafay soxla ay moyens, waaye il faut mu am ñu ko yëg, maanaam faram fàcce yëf yi. Mais lenn dong la ci jël muy fonds politique dafa araam, te fi mu toll nii fonds politique am na. Bàyyi na moom la nga xamante ni bii loolu nag moom naafeq la, parce que bu fekkee ne bi da ngay wax ci nit te yéen ñaar ngeen toogoon di wax, àddina yépp di gis, booy nettaliwaat yëf yi, nettalee ko nam ko waxee woon, parce que nit ñi fekk nañ, gis nañ. Boo lebee lenn rek bañ koo wax, c'est parce que tey lii nga bëgg a jàllale loolu mënta dem, parce que nit ñi xam nañ, nelawuñ, xam nañ li xew, dégg nañ, seetaan nañ vidéo ba yow ak Ousmane Sonko ba muy wax la mu wax ak na mu ko leeralee, loolu ñëpp gis nañ ko. Kon donc loolu même boo bañee ñëw di ci wax, nit ñi moom xam nañ ko, danañ la ko fàttali. Leneen li ne mooy li ñu wax tey jii, lu bari loo xamante ni bii tey sunuy ressource lañ li ñu moom, loo xamante ni bii Macky Sall jaayoon na ko, ñi ngi ci waxtaanaat di renégocier. Chaque jour nga dégg ko, chaque jour nga dégg li ñuy renégocier, chaque jour nga gis ko. Ñi lay wax ne la comptoir d'or kii wi, or bi daan génn bii génn fii, daawu ko mës a dégg. Sunu mbokk yi fu ñu daan dem di ko jëli ji, gis nga léegi ak maître Ngagne Demba Touré, ngay gis ñoom Birame Souleye, nga gis yëf yi, mais nga gëmm ci ne lii amut. Donc amoo prétexte pour bàyyi, parce que lépp lu la nguur gi waxoon mi ngi ci, lépp lu ñu la digoon démb ak bërki démb ne la dinañ ko def, ñi ngi koy def. Lépp loo gis ñu ngi koy def. Biñ taxawee ne dañuy renégocier, ñëpp dañ ne mënta ne, te ñu ngi renégocier. Ba ci ASER bi nga xamante ni mooy Jean Michel, bi mu ñëwee ma ngay renégocier, ñi ngi taalaat yeneen, maanaam amul domaine booy laal te lijjantiwaatuñ li ñu moom, ñi ngi koy jël fépp. Karim, amoo loo wax, amoo loo wax. Donc nag lii rek la, maanaam manque d'argument, amoo argument ci li nga xamante ni bii moom ngay wax. Donc te ku mel ni il faut éviter par yenn saa yi nga nekk ak nit ñu mel nii. Moo tax parfois damay wax ni la plupart nit ñi ki leen di xeex ëllëg, tey lañ koy jox jumtukaay yi mu leen di xeexee. Ñii ànd ak Karim tey, ñi ngi koy jox jumtukaay yi mu leen di xeexee ëllëg. Dégg naa leen sax ci seen marche bi, dégg naa Assane Diouf daal di wax ne ñoom ñoo fal Diomaye. Assane Diouf dafa amoon candidat, candidat am Khalifa Sall la woon, moom la ñu àndaloon. Premier tour lañ leen dóor ngeen daanu, donc bokku leen ci ñi fal président Diomaye. Karim sax mën nañu wax ne bon, mënuma ko waat nag ay mbiram, waaye njortu naa ni peut-être Diomaye la voteeloon. Njortu laa ci mën am parce que leeruma, waaw, mais njortu naa daal ne waaye kële moom dafa amoon candidat, amoon ngeen seen candidat. Donc bàyyi leen di toog ci fi ngeen nekk rek, waxtaan wi neex, ngeen naan ñoo fal président Diomaye. Ñu ci bari ci yéen bàyyi ngeen bu yàgg, demoon ngeen seen, dem ngeen seen yoon. Donc il faut arrêter quand même, waaw. Donc loolu mooy li nga xamante ni bi moom laa doon wax ki nga xamante ni kii mooy Karim. Bés bu ngeen ko déggee nag, parce que mi ngi wër di jéggulu rek, jéggulu bi moom amagut arrêt, waaw. Mën na xëy bés dem jéggulu ji gaay, waaw, borom ñaari tur yi ne maa ngi leen di jéggulu, waaw, parce que comme que mi ngi jéggulu di dem rek, vraiment bu leen lool. Mbokk yi, wër di jégguloom yooyu nag, ci la ko Bouba Ndour am kàddu yoo xam ne bii yëkkati na ko jëmale ko Karim. Yan kàddu la Bouba Ndour wax Karim ci jéggulu gi? Ñu déglu Bouba Ndour.
Je vous en prie.
Ak moom, je sais que jéggalu bi, ñu bëri yaa ngi leen di jéggalu, c'est bien, mais pour man jéggalu bi sax, bu ma doon xel, da nga koy def ci suuf, parce que conscience bi dafa war a wax que ni moment tey bi nga war a wax nit ki dëgg, da nga ko koy wax. Ëllëg da nga ko naan moment tey ba ma lay wax loolu, du ma la jéggalu. Parce que tout ce qu'on dit, on doit dire ça objectivement ba ëllëg, quelle que soit la circonstance. Du man bugguma di baalu nit yi àq trop. Dama bëgg moment tey bi lu mu tàng tàng.
Boo juumee nangu ko.
Non, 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 attends, dama ne lu mu tàng tàng tàng, quand on reste dans l'objectivité, ah, dafay tax demee doo am regret de ci li nga waxoon. Dafa am solo. Bu sottante xalaat rek la daal. Pour man loolu dafa am solo parce
Moment tin bi nga xamante ni bi moom ngay wax ak nit ki, nee na ko ci moment boobu la xewoon, dangaa war a jàpp ni lii mooy dëgg gi nga xamante ni bi moom nga kii ba tax ëllëg nga bañ koo jéggalu. Loolu la Buuba wax. Buuba daf ko wax, Buuba nag wax na ko wax joo xamante ni bi wax ju am solo la. Boo dégloo wax ci li Buuba expliqué, maanaam nit mën nga ko wax dëgg ci moment bi nga ko koy wax, na mu doon doxalee, waroo koo jéggulu. Karim ñii muy jéggulu nii yëpp tey, li tax mu garaaw mooy ñooñu ñoom ñi ngi ci li ñu ne newoon. Moom moo ñëw léegi fekk si leen, moom moo wax ne moom dafa juum, maanaam la mu doon wax du dëgg, waaye la ngeen doon wax yéen mooy dëgg. Nee na dañ koo naxoon, la mu doon wax du dëgg, yéen li ngeen doon wax mooy dëgg. Loolu la wax bi mu jàkkaarloo Mouhamed Ndiaye. Nee na ko maa ngi jéggulu, la ma doon wax du dëgg, tey lii ndekete li ngeen doon wax mooy dëgg. Waa TFM jéggulu na leen, teg ngeen ko ci seen plateau. Lu tax ngeen teg ko ci? Parce que trophée la ci yéen, ndam. TFM intelligent lañ def, parce que le fait que ñu mën a teg Karim da leen di yëkkati, tuutal Karim, parce que moo tax Buuba profité ci occasion bi nappaaje ko, parce que li ko Buuba def nii humiliation la, da ko humilier, parce que donte nag solal na ko tubéy, rafetal na yëf yi, mais daf ko war a wax ne ko wër di jéggulu bi waroo ko def, parce que man bu dee mana ca moment boobu la may wax, danaa xam ne lii mooy dëgg, ak lu jamono mën a soppeeku soppeeku, damay delluwaat ci moment boobu ak tey lu ñu mën a séq, mënuma la jéggulu la parce que boobu maa nekkoon ci raison. Loolu la ko Buuba wax moment ba ci moment ba. Loolu la ko Buuba wax. Nee na ko aussi jéggulu bi def ko ci sutura moo gën ngay wër ci mbedd mi di ko publicité. Loolu nag Buuba xamoo li Karim jublu, parce que li Karim jublu mooy lii mu am, mooy am seen plateau bi ñëw toog, parce que peut-être bu ko defutoon ci kaw du ngeen ko invité. Léegi moom il faut mu nangu ni man awma jom quoi. Bon, d'accord, naa utiliser, na utiliser li nga xamante ni mooy kii quoi, comme li ñuy wax rek, nit ki bon ñàkk jom ba am li mu bëgg. Loolu la Karim def ba am li mu bëgg, jël jom teg fële, daal di affronter lii, dem di tuubal nit ñi, di jéggulu. C'est parce que loolooy tax ngeen gis ko daal ne ah, Karim ngi tuub, kon donc nañ ko indi. Moo tax ngeen indi ko teg ko ci plateau bi pour mu wane tuub gi, mu gën a tuub. Loolu nag da ngeen ci crédibiliser. Moo tax Buuba daal di utiliser affaire bi, delloo ko ca jamono jooju pour wan ko ne ko ca jamono jooja, parce que bu jégguloo nii rek. Moo tax Buuba delloowaat yëf yi ci jamono jooju pour wane ni ca jamono ja Karim taxawee taxawaay bale nekkul woon ci dëgg, te ci jamono jooju nag la waroon a taxawee jéego boo xamante ni bi du tax tey muy jéggulu. Loolu la ko Buuba wax. Lii lu ko jar? Humilier sa bopp, ñàkkal sa bopp fayda, Mu bir la ni tey lii ngay wax nii tamit du dëgg, mais jaral na la ko. Lan moo la ko jaral nga ñàkkal fayda sa bopp, ñu lay humilier? Moo tax Karim, benn waaye dama ko dégg mu ne Karim nañ sant Yàlla bi ko waa Pastef fajee ba mu wér, parce que Karim maara day taali bu fekkoon ne demoon na ci jamono yooyu, nit ñi mën nañuy dem sax di siyaare bàmmeelam. Ndekete waa ji moo ngi nii. Kii mooy Karim, kii mooy Karim. Donc pour wax ñi muy jonjonteel tey, nañu xalaat ni ëllëg am na, nañu xam fi ñuy yem ak moom, nañu xam ni ñuy wax ak moom. Ñu bari ñu ngi sacrifier seen bopp ci penc bi di nettali rek. Am na ñu bari ñoo xamante ni bii ba ma demee kër Ousmane Sonko, ba ma defee lii, ba ma defee, waaye ñi ñuy dem seen kër tey du ñu tiit. Ñi ñuy nekk seen kër tey du ñu tiit. Am na ñoo xam ni doo leen dugal sa kër quand même, ñoo xamante ni bii tey fépp fu ñu mës a dem ña ngay nettali, di sos, di créer, di nettali. Mais ñooñu bés boo leen ubbilee sa buntu kër ba ñu dugg, luñ la waxal ëllëg du ñoom yow, parce que wanoon nañ la ko. Donc il faut que ngeen ràññeetle bu baax ñi ngeen di jonjonteel, sinon rek yaa leen di jox arme yuñ lay xeexee ëllëg. Voilà, mbokk yi ak xarit yi, ji ngi amaat encore une fois mbégte ak kontante di dellu di ñaax sénégalais yëpp, ñaax diaspora bi. Xam naa ni ña nga ca, parce que gëm naa ni diaspora bi xam nañ te it am nañ yéene gu yaatu gu rëy ci seenam réew. Fi yëf yi nekk, sunu boroom dogal na ni am ngeen ci cër bu rëy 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 rëy. Moo tax premier ministre bu jëlee avion dem fekk leen, loolu dafa war, loolu lu war la, parce que da ngeen ko wane, da ngeen a xeex bi xeex jotee, da ngeen a ñàkk seen alal bi ñàkk seen alal jotee, yàq seen temps lépp ngir lan? Pour seenam réew jag. Lu tax mooy da ngeen a génn xam. Moo tax ñi leen di jéem a manipuler, ñooñu laa yërëm, parce que ñooñu ñoo xamul. Waaye ñu ngi leen di ñaanal sunu borom yokk seen sutura, dolli seen wërsëg, taxawu leen, jàppale leen ba li ngeen bëggal seen réew mu am. En tout cas li bir te leer mooy falu leen ñuy sàcc seen alal. Opposition bu génn ne dañuy marche, mënuñoo wax ni ceeb seer na, mënuñoo wax ne diw seer na, mënuñoo wax ne suukar seer na, mënuñoo wax ne détourné nañ alal, mënuñoo wax lenn ci lu mel noonu. Te liñ daan wax de loolu lañ doon wax. Waaye opposition bu jóg di marche, c'est parce que lan la ñuy marche? Ñu ne sàcc si sàcc alalu réew mi, nañ leen bàyyiwaat ñu génn. Xam nga ni opposition bii du opposition. Moo taxit ñu bari lànk ne duñu génn, ñu ñuy gis ci lii, parce que ñun duñu génn jamais. Ñu naan diw de ba ñoom diw sàccee alalu réew mi, ñoom ñoo génnoon di marche. Déedéet, dañuy toog sunu kër. Moo tax 46% sénégalais yi bi ñu xoolee yëf yi, 46% yi voté lu toon Jomaay, bi ñu gisee yëf yi, gis ni ñii ñuy jiiñ kat dëgg-dëgg ñoom la, parce que xàmmee wuñ leen woon ay milliards, léegi ñu nekk ay milliardaires. 8 milliards yu Macky Sall yéemoon ñu ci bi fi Abdoulaye Wade di jógee, mu def déclaration de patrimoine, ñun ñëpp ñu jaaxle. Macky Sall 8 milliards am ñëpp yéemu woon ci jamono jooju. Farba Ngom ñu jàpp ko mu mën a joxe 40 et quelques milliards te doon lu dut géwélu Macky Sall, loolu jommalu la. Ñu ne ñooñu ñu ngi marche pour ñu génn. Keneen ka ne mën naa joxe 400 et quelques milliards pour génn kaso bi. Ay nit ne dañuy marche pour ñooñu génn. Vraiment il faut lii boo ko nettalee ci beneen dëkk ñu ne la du dëgg. Sunu mbokk yi xam nañ ko, buñ toogee ca seen dëkk yi ñoom di nettali lii dëkk yañ nekk, Di nettali lii, ñu ne ñii doon génn, lan lañ doon? Ñu ne ñii de dañoo génnoon, nee nañ ñi sàcc nañ leen kii, danañ jommi ci àddina. Donc alhamdulilah, ñu sant Yàlla bi ñu sun borom mayee njiit.
Moo ngi noonu, comme ni ngeen ko déggee, mu nekk jàngat yu ama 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 am solo, analyse yu am solo yi nga xam ne moom Sa Ndiogou daal na koy def jëmale ko si sortie bi nga xam ne mu ngi am, Pape Djibril Fall def ko ak Abdou Karim Gueye fële si plateau TFM. La mu fa wax, prétexte bi mu def ka ne daal moo tax àndatul ak Pastef, ndax gisoon nañ mu doon ànd ak ku si mel ni Ousmane Sonko si ay jamono, ànd ak Pastef di xeex projet bi ngir ñu falu. Lu ne mu ko si doon def nag, mu jaraloon ko lu nekk. Ñu gis bi ñu faloo, mu teg ci tànkam, teg gi tànkam, àndatul ak ñoom. Teg na prétexte li tax àndatul ak ñoom. Li ko waral daal mooy lañ ko digoon, lañ ko waxoon, gisu si dara. Loolu daal la wax, moo tax mu daal di arrêté ànd ak gaay yi. Dégg ngeen analyse yu am solo yi nga xam ne Sa Ndiogou def na ko si moom Karim, moom nga xam ne sax yëkkati na ay kàddu tamit ci wàllum justice beeg yu ni mel. Te ne daal moom maanaam nekku fi di xeexal kenn tamit, waaye daal dafa bëgg justice bu jaar yoon comme ni mu ko doon defee avant ñii di fi nekk. Loolu lay wéy di continuer, donte justice bi am nañu diñ ñu fi nekk, waaye dafa am ñoo xam ne daal maanaam dañuy mar. Mu ngi noonu, bañ a àgg si kàddu gi, nit lañ fiy nekkal. Loolu moom Karim daal loolu lay xeex si ay kàddoom. Tax na daal mu teg prétexte boobu ne ñii moom mënatul ànd ak ñoom. Moom Karim Xrum Xax, ñu gën koo xam si patriote, nitu dëgg, moom kàddu yi la yëkkati. Kii su mel ni Pape Djibril Fall, moom la mu wax mooy daal Ousmane Sonko premier ministre, dem gam demoon bitim réew, demu fa ngir maanaam daal Sénégal, waaye dafa dem ngir waa Pastef. Waa Pastef daal ñoom la seeti woon. Moom daal noonu la gisee génn gi nga xam ne premier ministre Ousmane Sonko génn na ko réew mi. Moom daal gisin bopp la si am, moom Pape Djibril Fall. Moo ngi noonu, dégg ngeen analyse yu am solo yi nga xam ne Sa Ndiogou def na ko si kàddu yooyu nga xam ne moom Pape Djibril Fall daal na ko yëkkati. Ku si mel ni Bouba Ndour, moom dafa mel ni dafa doon teg ordre kii di Karim Xrum Xax ci kàddu yi muy yëkkati, di wax ne daal moom Karim dafay wër di jéggalu. Jéggalu googu nag bokk na si daal moom dafa jàpp ne ñi nga xam ne dañoo faatu, wax na ko, maanaam mënul joxoñ baaraamu tuuma nit ñi ñoo faat, waaye daal moom xamul ñan ñoo faat yu ni mel. Tax na daal moom daal ma nga doon jéggalu. Kii di Bouba Ndour nag xamal ko ne ko daal wër di jéggalu gi daal moom mën na koo arrêté ku yu ni mel ak lam sa njàmbaas ak yooyu yëpp. Sa Ndiogou ñëw na si def si li nga xam ne nag moo di ay jàngat yu ama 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 am solo. Buñ ko tënkee daal, loolu moo fi jaaroon. Bokk na si tamit aussi, buñ ko fàttee, manifestation yi nga xam ne ñi fale si opposant bi ñu ngi ko doon def ngir ne daal dañoo war a libérer les détenus politiques, ñi nga xam ne dañ leen a téye te politique képp tax ñu arrêté leen, defuñu dara. Mu nekk nag lu doy waar. Dégg ngeen Sa Ndiogou ni mu si mujjee wax sax mooy daal bu ñu dénkoon benn micro benn Sénégalais, laaj ko ñii di manifester ana lan la ñuy manifester, ñu tontu leen ne leen ñii daal dafa am ñoo xam dañoo sàcc alalu réew mi, am ñu def ay jalgati yu ni mel daal, ñoom lañ tëj, ñii bëgg ñu bàyyi leen. Loolu nag dafa reetaan loolu. Mu nekk nag lu xaw a doy waar. Ñoom daal ñu ngay manifester, te boo gisee am nañ ci ay personnes yoo xam ne gis nañ ni ñii ñoo àndoon ak ñi fi jóge ba muy neex, ñoom ñoo àndoon. Léegi nag biñ leen follee, ñoom ñoo wëlbatikuwaat, mbir yi demagul fenn, ñu bëgg a taxaw ne dañuy manifester. Mu nekk daal mbir yoo xam ne jamono bii daal na yéeme lool. Langue politique bi ak lu mën di xew daal, dégg ngeen seen chroniqueur bi di Sa Ndiogou, analyse yu am solo yi nga xam ne nag daan na ko ci amal. Moo ngi noonu.